Xam nga xam dañ taloo xeex di jàpp xale yi di ñu dóor, fi lañ dugg, ñëpp lañ dóor. Xale yi ci biir kër gi la leen tiiree bañ police bi ñu dugg ci kër gi, jaaruñu ci kaw ci buntu kër gi, dañoo tëb yéeg ci kaw terrasse bi, tëb di tiire xale yi. Mbal bi ñu mujjee tiire ci biir salle bi la dugg, ñi la rombee sama papa, xale bi ci tànk la ko laal. Ñi ñu fekk ci biir néeg bi dañ leen doon dóor, xale yu góor yi ñu doon seetaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, di am mbégte di jàkkaarloog yéen ci seen chaîne préférée. Alors tey nag ñu ngi fii ci Centenaire, ginnaaw bi nga xamante ne ni saytu nañu démb ay manifestation yu tar yoo xamante ne ni amoon na fi, ba tax nag mu mujjee am ay répercussions yu xaw a doy waar. Moo tax nag ñu ñëw fii ci famille Mbaye. Ñoom nag ñu am fi benn cas boo xamante ne nii ñu ñëwoon fi rek daal di leen nemmeeku ngir mën a xam naka la seen xew-xew bi fi am démb demee ci ay booru 18 heures daal la woon.
Maa ngi tudd Aïda Sène, 14 ans laa am, maa ngi jàngee école Mame Thierno Ibrahima Mbacké, classe de cinquième.
Jërëjëf. Mu mel ni waaye takk der yi démb dañ la tiire bal ci tànk, ñu bëggoon a xam fan la la fekk déjà.
Daf ma fekk ci salle ba tombé ñu ne Sonko mu ngi wax ay côté 18 heures. Dañuy toogee noonu di seetaan rek, ñu jékki saa ñu gis pour kii gendarmerie ñuy wàcc. Ba ñuy wàcc, kenn ki mu ngi taxaw fële, keneen ki moroomam bi mu ngi ko naan tiireel, tiireel, bul hésité. Mais ku doon tiire moom mu ngi doon hésité, keneen ki naan ko tiireel, bul hésité. Mu muy tiiree noonu di tiiree rek, ci la ma bal bi laal si tànk. Après muy yuuxu, ma ne gaañ ngeen ma. Ci lañ wàccee, ñu dugg ci biir saal, ma ne gaañ ngeen ma, gaañ ngeen ma. Man tam ma tiit, xaw ma lu may def, may génn ci saal ba. Après mu ne ma mu saaga ma, ne ma duggal ci biir. Ma ne ko damay génn, sama tànk bi gaañ ngeen ma. Mu saaga ne ma yoo xanaa doo dégg, duggal ci biir. Ma dugg ci biir, ma ne ko gaañ ngeen ma. Après kenn ki yëkkati sama tànk bi, ba mu ko xoolee, après mu wàccee waat ko. Léegi nag sama kii nii, sama tonton bi mu ne nii rey ba mu leen waxee rey ngeen fi ni ñu jàpp sama tante bi, ñu gaañ ko si fii. Mañ ko gaañee, après léegi nag kii ne ko, sama tonton bi ne ko rey ngeen fi nit. Après ñoom ñëpp ci lañ dawee dem, ñu fàtte wàll fi seen kii téléphone yi, ñu ne dañ ko fiy bàyyi yooyu noonu. Waaye policier ñun ñoo ñu war a sàmm. Boo nekkee si, boo demee si mbedd bi, ñu ne yow da ngay tay la sa bakkan. Boo nekkee si biir tam ñu fekk la fa. Amuñu benn droit pour dugg ci biir. Maa ngi nii lën, dama war a dem defi ju compo ak sama tànk bi bii daal metti na.
Papa, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga joxe tur beeg sant bi.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen fay, alhamdulilah. Maa ngi tudd Momar Koñ Mbaye, dëkk Fass bâtiment 22B, waaw.
Jërëjëf papa. Mu mel ni démb ci manifestation yi nga xamante ne moom moo fi amoon, ñi la ji ay way takk der ñëw nañ ci kër gi daal di fi nag def lu defuwut. Ñu bëggoon a xam ne déjà naka la mbir mi demee.
Waaw, mbir mi moom ni mu demee, xam nga comme nekkuma woon ci mbedd mi, li ma ci mën commentaire du bari, mais ci kër gi li nga xam ne moo fi xew rek laa mun commentaire. Suma waa kër yi dañu nekkoon ci terrasse bi, man ma tëj kër gi, nekk ak suma waa kër yeneen yi ci biir salle bi di seetaan télé déclaration Sonko bi. En un moment ma dégg benn lu mel ni bal déclenché, waa ji daal di escalader mur bi, fii la jaar tëb daal di tirer ci néeg bi. Moom dafa tirer directement ci néeg bi. Maa ngi toog ci buntu néeg bi, affaire bi sax xaw na ma gaañ, man laalu ma nag, mais sentir naa ko. Après la atteindre sama nièce bi. Bon, ma génn tase juste gendarme bi tijji buntu kër gi pour ñeneen ñi dugg si, mais le premier moom dafa sotti miir bi. Bi ma génnee tase moom, ma ne ko yow lan ngay def nit di fekk ay nit toog ngay tirer ci seen kaw? Mu ne ma merde, ma saaga ko ndey ko man damay sama morom may wax merde, man may sa baay. Après ñeneen ñu dugg si ne ma dañ damay embarqué, ma ne ko waxu leen dëgg, seen colonel sax mënu ma embarqué. Ñu nekk foofu nag coowaloo jàppal bàyyil, am koo xam ne dafa yéeg nii ci kaw terrasse bi, jaar na le fekk benn boy bu taxaw ci véranda bi, mu dóor ko ci bopp bal, kooku daanu. Léegi nag deret bi wër ko. Léegi nag ma nekk ak ñoom ñuy xëccoo damay dem ak du ma dem. Après léegi ma ne leen yéen a rey kii. Léegi nag beneen gendarme bi génn, mu des ñett ñi. Léegi ñu ne dañu yóbbu sama beneen jarbaat, ñun ñëpp ñu nekkoon saar mi. Ma ne du ngeen yóbbu kenn fii, du ngeen fi yóbbu kenn. Ci la ñuy xëccoo, ñu dóor sama rakku jabar bi, dóor ko ci ween, moom it mu xaw a miir, mais booba kii bi la, tàngoor bi la. Après ma topp ak gendarme bi di xuloog ñoom, ne leen yéen a rey kii, bala ngeen dem ñëw leen ngeen di jënti ko. Après ñoom ci lañ génnee jëm place de l'Obélisque, ma topp leen. Après dem ci waa Croix-Rouge woo leen ñu ñëw jël xale yi, waaw.
Li nga xamante ne moom lañ fi tiire sa ñees bi ak beneen waay ji ngay wax, ay balles réelles la wala ay balles à blanc?
Non, sur ce sens mënu ma ci wax parce que affaire yi armement ay bal moom munu xaw ma ko, ndax je n'ai jamais fait l'armée, xamuma ne bal yi tudd. Mais daal ay bal la, parce que bal bu dalee ci tànk mu damm, bal la. Bal bu dalee ci bopp mu xàppatiku ba borom nekk réanimation, bal la. Tout ce que je peux dire dans ce sens mooy bal lañ tiré.
Waa ji nga xam ne moom lañ tiré ci bopp, membre famille bi la wala?
Non, xaritu sama doom yi la, ñoom ñëpp fi la ñuy fréquenté ci kër gi. Waaw, moom day ñëw ci kër gi pratiquement. Fii moom kër gi moom c'est familial, tout le monde est là, dañuy ñëw di waxtaan si, di dem, di dugg, di génn. Waaw, mais il n'est pas membre de la famille, waaw.
Waa ji, c'est certifié que ni moom mujj na ñàkk bakkanam wala jamono ji ban nouvelle ngeen am ci moom?
Non, pour l'instant il est à l'hôpital à réanimation. Mi ngi actuellement, il est à la réanimation. Léegi laa woo papaam sax, mu ne mi ngi nelaw ba léegi quoi. Ma ne ko bon, d'accord, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Autorité communale yi aussi, comme le maire ñëw na fii ak sa délégation. Waaw, ñoom dem nañ hôpital. Ñi ñu arrêté woon aussi te nga xam ne ci buntu kër gi lañ jàppe woon, dem nañ gendarmerie, dégg naa libéré nañ leen, wóoruma nag, waaw.
Mais waaye takk der bi nga xam ne dugg nañ ci biir kër gi, lan lañ wax ne ban thèse lañ avancé ni moom moo leen fi indi ak lan moo tax ñu tiré ay bal?
Ils n'ont fait aucune déclaration, aucune. Moom daal dugg nañ, tiré nañ ci néeg bi. Moom dañoo dugg rek, tiré nañ ci néeg bi. Léegi nag envahir néeg bi, armoire yeeg yooyu yëpp ñu dajji ko, gisoo ko, jaxase yi, paan yi, deret yi taas fii, kër gi yëpp tache de sang la. Après ngeen filmer ko, waaw.
Ñi nga xam ne ñoo fi duggoon itam, bëgg naa nga leeral ñu, papa, ndax ñoom ce sont des éléments de la police, yor nañu plaque wala loo xam ne day firndeel ne ils sont des éléments de la police?
Non, ils sont pas de la police, c'est des éléments de la gendarmerie, parce que uniforme gendarmerie lañ sol. Waaw, ay gendarme lañ, ñoom ñoo newoon ci place de l'Obélisque, waaw.
Tey jii sa nièce bi nga xamante ne moom la ñu atteindre par balle, lan mooy maanaam yëg-yëgam tey, lan la?
Bon, comme elle est gamine, yëg-yëgam moom mooy day nekk ci stress rek. Mais ñun ñi di waajuram, ñun ngay laaj suñu yëg-yëg, am naqar. Ñun je ne sais plus où on est, dans quel pays, parce que bu fekkee ne même da ngay disperser foule, boo tasaaree war nga leen bàyyi, mais quand à tëb ay miir, di dugg ci ay kër, di tirer, di dugg ci ay salon, di dajji ay armoire, c'est inhumain. Moi je ne m'attends pas que ne ay gendarmerie, ay gendarme nañ def loolu. Sóoruma ko woon, xalaatu moon ne sax gendarme am na esprit boobu. Waaw, mais ñoom dañoo meloon ñu drogué, mel ni ñuy jouer film. Affaire bi daal comme film la daal, man noonu la ma dikkee. Waaw, sama li ma ci xam daal moom mooy loolu. Moom sama kër daal lañ ma fekk, menacé, mal mën a ñu dajji suñuy armoire, gaañ suñuy doom, poñe ma ci sama kanamu njaboot, façon yu ingrat daal, yu inhumain lañ def fii daal, yu kenn mënul expliquer. Waaw, loolu moom am na. Si bu fekkoon ne benn gendarme moo ñëw moom, danaa rente ak moom mujj kaso. Mais comme ils étaient trois armés jusqu'aux dents, mënu ma woon def lu dul xëccoo te loolu daal la moom. Mais bu fekkoon ne waaw, jam nañ benn booy ci mbagg aussi. Kooku aussi biñ ko yóbboo ci Croix Rouge dañ ko seet. Non, moom ñoo bokk, dëkkuñu fii, mais fii la ñu fréquenté quotidiennement, ils sont là. Mais loolu daal la, loolu daal la. Vraiment, vraiment am naa émotion, li may wax daal bariwul moom. Léegi nag ñoom Yàlla dogal bi may xëccoo ñoom, talk bi wadd seen talk ñoom. Bi talk bi waddee, image yaa ngi nii. Ñu ne naa ko joxe, duñ ko joxe. Ma ne leen bon, duñ ko mun a joxe à n'importe qui, sauf l'autorité sécuritaire, mooy le commissaire du commissariat quatrième. Dem naa fa ci guddi, j'ai déposé une plainte, jël na arme bi. Waaw, li ci des, le capitaine m'a appelé, mu ne mi ngi fii ñëw de la gendarmerie, parce que il paraît que affaire bi jàll na ba ci procureur. Léegi ñoom rek la ñuy déglu. Waaw, li di yoon moom nañ ko def rek, li yoon mooy def. Bu fekkee gendarmerie am na droit dugg ci kër dajji bunt, tant mieux, ñu on a tort. Bu fekkee gendarmerie defu amul droit bi, waaw, ils ont tort, c'est tout. Loolu amul leneen, man amu ci lu may commentaire.
Laaj bi ñuy tëjee rek moom moo di ban appréciation nga def ci situation actuelle dëkk bi? Gis nañ ne manifestation bi mu amee ba léegi, ñi nga xamante ne ni ñàkk nañ ci bakkan wala ñu blessé, xaw na lim bi xaw na takku. Dans l'ensemble, ban appréciation nga ciy def ak benn message aussi ngay lancé autorité ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci wàllu force de l'ordre bi ak manifestants yi, bien sûr?
Non, xam nga appréciation moom du ci am, appréciation munu ci am, ñaawlu moo ciy am. Bon, appréciation mooy loo xam ne ànd nga ci à moitié wala à 100 %. Je ne peux pas donner une appréciation, mais tout ce que je peux dire mooy les forces de l'ordre sont ingrats, sont malhonnêtes, ce ne sont pas des Sénégalais. Bu fekkoon ne ay Sénégalais lañ, du ñu def loolu ci ay Sénégalais. Ful yàgg na am, man grève 68 sax bokk naa ca, mais ba su ma gis lu mel ni démb, mosuma ko gis. Bu ngeen de boo ngeen filmer ma woon leen fi gendarme bi commencé ba fi mu yem, mun naa la ko woon, fi mu yéegee ba fi mu yem, mun naa la ko woon. Loolu bokkul ci dara. Bu doon guerre sax jaru ko, surtout nga dugg ba ci néeg nag di tirer ci biir néeg yi, dara kër gi yëpp deret la woon.
Film yaa ngi nii ñu enregistré, incha Allahu rabbi bu ngeen paree ma woon leen ko. Def nañ lu ñaaw loo xam ne même yoon santu leen ko. Waaw, appréciation mënu ma ci apprécier, je ne peux pas donner une appréciation. Man kay nu ma mën a révolter laa bëggoon sax seet, waaye apprécier moom du ma ko def. Waaw, xaw ma nag gendarmerie ban compagnie la, xaw ma ban légion la, mais c'est la gendarmerie. Waaw, je pèse bien mes mots, c'est la gendarmerie, c'est pas la police, c'est la gendarmerie.
Waaw, man Anta Mbaye laa tudd.
Soxna si, mu mel ne yow yaay wayjuru xale bi nga xamante ne moom la ñu atteint par balle ni ki démb ci manifestation yi. Ñu bëggoon a xam déjà lan mooy sa yëg-yëg ginnaaw bi nga xamante ne nii mbir mu mel nii am na.
Mu koy metti na moom, ndax tamit nga toog yaa ngi maa ngi jéem a sauver kii, ndax xetu lacrymogène yi nekk sa biir nekk, ñoom ñu ngi ci saal ba. Ma dégg ay yuuxu, xale yuuxu naan ma Anta door nañu ay dabal. Man tamit bañ ne door nañ ay dabal, ma gis xale bi keneen ki fekk boobu gendarme yi ñoom ban su ma ibboon bunt bi, gendarme ci man la ñuy ñëw parce que dinañ ma gaañ. Man tamit ñëw maa ibbi parce que ñi fi nekk sax ñoo ne ma Anta bul ibbi, bul ibbi, ndax da nga boot doom, da nga boot doom te boo génn ibbee bunt bi mën nañu tëb suñu ko, ndax moom ñu ngi yor seen pistolet daaj toj nañu sax sama ardoise nekki ak douche bi yëpp dañ ko toj. Ma dégg ay di du yuuxu, ma ne wéy rey nañu sama doom. Après nag ci laa gis deret bi, xale yu góor yi ndakate ñu génne Pa Maguette, mooy xale bi góor bi nga xam ne moom la ñu dóor bal ci bopp. Waaw, mu nekk loo xamante ne lu metti la daal, loo xam ne man mosuma xam ne lii ñun dinañu dund ay sénégalais yoo xamante ne ñun ñoo faloon Macky Sall, ñoo voté woon, ñu nekk ay élèves boo xamante ne wéer wuñ ci fenn. Waaw, mu dal ko nii. Waaw, mu nekk lu metti daal loo xamante ne daal vraiment bett, ndax ñun ci problème ci suñu yoon nekku si. Bu ñu fekkoon ci ëtt bi tamit noonu la ñuy fekkee doon ñu ay bal. Foofu Yàlla dogal ñu dugg, dañu ba lacrymogène ba ñu sonal la ñu dugg ci biir néeg yi, ndax xale bu ma yore ndekete moom fee mu toog ci salon ba bal bi gendarme moom bu ñu dugg man maa ngi seen naa leen, gis naa ndax man heureusement dama leen doon jërnu ci bunt bi, mais kii nag ma yore moo tax ñeeme woon a ibbi bunt bi.
Ginnaaw bi nga xamante ne dugg nañ seen kër, ndax xamal nañu leen lan moo tax ñu ñëw fi?
Waxuñu wax, nanguñu sax wax, parce que xale bi boo leen ko laajee daf ko dañ ko saaga. Il paraît que dañ ko saaga, boo leen ko laajee na leen expliqué. Man maa ngi woon ci sa néeg bi fii toog ak sama xarit bi tamit, mi ngi ànd cousine am boo xam dafa daanu crise ci biir néeg bi. Suñu maire moom ñëw na fi ci suba, ñëw na fi daal, ndax même ku topp ci maire bi sax sama prof la woon, moo ma yore woon fii ay AEDEC. Waaw, ñëw na fi daal, masawu nañu, waaye wax dëgg Yàlla man maa jël en charge sama doom ba tey gisuma dara.
Attends.
Faut crier. Fouillez, ils viennent de la maison.
Non.
Arrête.
C'est pas ça, c'est pas ça, c'est pas comme
Le fait de les regarder, de regarder en face ici même, ils vont savoir qu'il y a quelqu'un. Aïe, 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 aïe. C'est ça, et la meilleure organisation, c'est de s'unir.
Ne faites pas ça, oh. Oh, il est tombé, il a eu mal. Sur le gars, là,
Mais c'est des sorciers. Quoi?